بعق مبين لا يعني من صعب مبين لا يعني من صعب بعق مبين لا يعني من صعب مبين لا يعني من صعب من الله جاء الحق وللحق في ذنب بعق مبين لا يحني من صعب.
Samedi 19, njabootu Mame Massar Diarra Dieng fa seeni dajaloo si tuuru famille bi ñuy amal at bu nekk fii nag si Touba Madiana. Ñi ngi waajal bés bi, famille yëpp ñëw nañu ngir jël départ, oto yëpp teer nañu également. Ñoo ngi ci ay vers 9 heures si suba. Si départ bi ay kàddu jib na fa, fas yéene nag jubali fi nga xamante ni mooy Njeer Dieng.
Yal na nu Yàlla àggale lépp lu nu sumbit, yal na ko Yàlla yeggale. Ci biir loolu, kër Baye Mbacke Dieng la ñu taxaw fii ci mbedd mi di waaj a départ. Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek, aw ci yoon wi, ñëw ak jàmm, ñibbisi ak jàmm.
Ay ñu koy def ay yooni yoon ba suñuy sët ñëwaat di ko fi def ci barke Sidina Mohamed. Kontaan nañ lool te ñu ngi nii di préparer, ñu ngi ñaan suñu borom ñu àggale ko ci jàmm ca suñuy sët defee ko nii ñu ko defee ba kere ñuy àgg ci barke Serigne Salif Mbacke. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla.
Di am mbégte ak contentement bu baax, di am mbégte ak contentement bu baax ci bis bi nga xam ne moom lañ amal di tour de famille bi nga xam ne sunu maam moom la ko amalee ca bisum njéer. Ñu ngi ci waaj fas yéene caa dem incha allahu taala, comme ni nga ko soppee, ni nga ko bëggee. Yàlla suñu borom yóbbu na ci jàmm, dellu suñu jàmm.
Mi ngi ci commune de Pekes, arrondissement bu Mérina Dakhar, département bu Tivaouane, région de Thiès. Naka noonu oto yi départ nañu jël boobee gox ngir dem nag tase fa. Mu doon ndaje bu am solo. Bi ñuy agsi fii ci buntu dëkk bi lanu gàttandu convoi bi, jóg daw 5 minutes dugg ci gox bi. Mu doon ay moment yu neex, moment yu mucc ayib ci diggante mbokk.
وفي جلبه من المولى خير مطلب به في كل وفي جلبه. لقد صار كنزا باقيا عزة لنا يقينا به المولى هذا كل ذي دابة. به المولى إذا ما تلونا
Fii nag bi ñu ñëwee waañ wi, jigéen ñi ñoo ngi si gis ngeen mën yi ni ñu takkoo, macha Allah, fas yéene rek ganale ñi nga xamante ni ñoo jóge si yeneen gox goxaat yi. Ñu mën a jàpp sax nag ni bokk na si Ramatu Jóob, Kër Maysa Njaay, Cey Cey, Cokku, Njogomaay, Pekes, Touba ak Xuma ak yeneen gox yu fasantikoo. Amal nañ fi wàcce kaamil alquranul karim, waaye tamit mbokk yi ñoo noonu tas nañu si mboolem kër yi nekk si biir dëkk bi. Ay mbokk yu jóge si yeneen gox ñëw tamit yëkkati si kàddu rafetlu bis bi nu mel.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan ci barke bis bi bu liggéey déwénee yal nañ fi teew teewaay gu ànd ak yokkute ak wér. Mu mel ni comme li nga ma laaj, sawar naa cee wax, ndax léegi bi may dugg ci dëkk bi ànd ak ñi nga xam ne noo bokk bàyyi ko Ndéere Mbay, bàyyi ko cooku, daje fii ci bisum njéer bi. Sunu boroom dogal ñun ñëpp am nañ ci yàqin, am nañ ci it kontaante bu baax a baax, ndax li ñu wax léegi ci pénc mi mel na ni loolu ngeen ni moom ngeen di dundal. Bis bi diine nangu na ko, lislaam nangu na ko, te it dundalu bokk la, ndax bu fekkee bis bi 12 weer ngeen koy def, Yàlla sunu borom mi dogal nu teewan ko daaw, teewe ko daaw jéeg, sunu borom dogal nu teewaat ko ren. Loolu am nañ ci kontaante bu baax.
Ñu ngi si diggu bëccëg bi, amal nañu tamit benn ziar si armeel yi fii nga xamante ni fii la mag ñi tëdd, borom dëkk bi fii tamit ay seede jib na fii.
Kon xam naa ñi ngi fii ci armeel yi, muy armeel yi nga xamante ni bii moom moo nekk fii ci suñu dëkku cosaan muy Njéer. Mu mel ni tey jii, comme niñ ko daa defee ci at yi jàll rek, ndajem famille mi nga xam ne amal nañ ko, muy tey jii di samedi le 19 février 2021. Fi programme bi toll mooy ñu 2022 bokk. Fi programme bi toll mooy ñu àndandoo ñëw ci barab yi ngir ñaan. Mu mel ni fii yëpp ci barab yi la, muy sunuy maam ñoo xamante ni bii ñoom ñoo fi tëdd, ñu dikk ngir fàttaliku leen, dolli leen ay ñaan, ndax mën naa ni loolu kese lañ leen deseel, ndax bokk na ci li nga xamante ni bii tey mooy lii jariñ ab jullit ginnaawam, maanaam lii da cee bokk. Suñu borom dogal nga am doom joo xamante ni bii da nga koo bàyyi ginnaaw, muy wëlbatiku di la ñaanal. Ndax ndajem famille mi, ñun ñi nga xamante ni bii maanaam suñu borom dogal na ñi ngi koy célébrer année bu jot, maanaam mbégte miñ ciy am ak contentement biñ ciy am ak njariñ liñ ciy jariñoo, yaakaar naa ñoom ña tëdd foofa ñoom ñoonu koy gën a yëg. Ca tamit bu jàllee ñoom ñoo koy gën a yàkkamte, ngir lan? Ñaan yi nga xamante ni bii ñi ngi leen koy ñaanal ak fàttaliku gi nga xamante ni bii ñun ñi ngi leen koy fàttali. Ndax yaakaar naa fii li fi daje ci ay sëriñ daara, li fi daje ci ay donga wàcce fi alxuraan lu tolloog 14 kaamil ak salaatu ala nabi ak istixfaaraat yi ak xasaayid yi nga xamante ni bii ñu ngi koy durus, yaakaar naa loolu du lu ndaw. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom li ñu fi def ci lu baax lépp, moo xam alxuraan wala xasaayid wala salaatu ala nabi, lépp yàlla na ko nangu. Bu ko nangoo, yàlla na ko dotti ci seen ruu yu sell ya, ca suñu borom boole leen ko mbooleem jullit yan fa fekkee ak ñan fa fekk ñëpp, waaw, ci barke Sëñ Bamba. Ndax ginnaaw bu loolu jàllee, xam naa suñuy kilifa tamit ñu ngi fi teew, ñu ngi jégalu bu baax nag ci kàddu gi ñu yëkkati ci suñu kanamu kilifa yi. Xam naa ñiy jox kàddu gi Baye Samba Dieng, bu ko defee moom mu indi ay.
Maanaam lii sëñ Caara mi wax rek, boo ko dee seet rek matale na lépp, ndaxte kilifa yi nga xam ni ñoom la ñuy fekk fii di leen siyaare tey, ku demoon fekk leen fañ ne seen xol dina sedd guy, ndax jàng alxuraan ak dem ca tool yi liggéey rek lañ xam, yar xale yi. Ñi nga xam ne ñoo nekkan fii di suñ mag ñii de, di suñ kilifa, di sëñ Masaar mi tëdd fii de, buñ masaa bay de, lu mbay rii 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 yett la cay génne. Li tubaab bi laaj mu di njoti bopp ak wàññi aw jiwu ak wutum tabaski. Buñ ko xasee masa am ci seen bay, soxlaatuñ ca dara, yaxantuwuñu ci ngir leen ngir dara. Ah, dëkk bi nag doon na boo xam ne dëkk ëpp na ko, waaye nag dëkk ëpp na ko ba noppi mu ëpp la ay maq, ndax ñu baax ku baax ku ne dafee ñëw ba ci teen bii ci pénc mii de, bi ko sëñ Baara Mbàkke di rëdd. Yaakaar naa ni booba garab googu nga xam ne moo tiiman teen bi, defe naa ni dugub lañ ko bayan. Dugub joojee nag saxayaay yee ca nekkan doonum naaf, ñu jëri ko ba noppi ba jël gerte, waaye jëraguñ ngooñ. Ba mu àndee ak moom ca kër ga bañ toll foofu de la xool ci kaw, xool suuf ni mi ngi nii de, dina gàtt, dina lewet, dina ñax. Nam ko rëddee woon nii, ba mu ko rëddee nii ni nii, baaroom bi ni nii ngi nii, ba mu demee ba ca doj wa sax dafa defum solom ba àgg ca ndox ma, baaroom boole moom bii ñi ko doon gas ba booba. Kon loolu ku ne xam na ni loola ay ngëneel la ak xiiwal, te teen boobu ba tey moo ne nii. Da ngay gis ku jógee ba Touba Mbacké di suñu yaakaar te ëllëg yor fa bidoo, ñëw këpp bidoo bi fii, duy ko ci teen bi yóbbaale, loo ko ci saafara mu saafara. Kon mag ñi foofu àggan nañ fi, waaw, àggan nañ fi. Kon lii tey buñ dajalee ba nga xam ni li ci gën a ëpp ci sët yi ak sëtaat yi lépp ñu daje fii di siyaare si mag ñi fii ngir yàlla rek akuk bokk, ñoo ngi leen di ñaanal waxtu wu mu doon a bu see kenn ku ci ne yëg ci boppam ak yokku ak yëg ci boppam kattan goo xam ne xam na ni bu doon néew doole saa borom sol na ko kattan goo xam ni xam na ni ci lii la ko yëgee. Kon loolu noonu ngi ko ñaanal ku mu mën a doon, muy sët yeeg sët sëtaat yeeg mbooloo meeg fu waay jógee, te bis bi jaral la ko ngir jëmmi mag ñi rek. Kon loolu noo ngi leen ci sant, noo ngi leen ci gërëm. Ndajam famille it bu ko waxee rek lii tax nañ daje, nañ jàng alxuraan, nañ waxtaan ci ak bokk, nañ waxtaan ci ak bokk, ndax loolu rek mooy dundal.
Fii ku fi ñëw tey jii te nga teew fi nii, bu déwénee mën naa waat ci borom Daaru fan yi, foo mën di nekk di nga bëgg a teew si waat fii. Waaw, te boo koy bëgg dina la jàppandi, dina la jàppandi ci bu wér. Kon loolu dañ leen ci sant, di leen ci gërëm, dañ leen sant, di leen ci gërëm. Mag ñaa ngi nii, dëkk baa ngi nii, fu waay man di nekk tey ñun ñëpp daje nañ fi, dëkk bi rek kay sunu dëkk. Waaw, kon loola noo ngi ci sant Yàlla, di ci dolli di ñaan saa borom mi nga xam ni lottul ci dara, mu boole nu dimbali, dolli noo dimbali ndimbal lu kawe suñ jot.
Waaw, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool rek ak njabootu Cheikhul Khadim gépp. Di yëkkati kàddu rek ngir kàddu yu ndigal, ndax ndigal moom bu jógee jëfe rek moo ci tege. Ci kàddu yi sëñ Cheikh Kane mi nga xam ni mooy xalifab sëñ Daaru Kan, sëñ Daaru Kan moom Cheikh Modou Kane Sène, di koo xam ne mook sëñ Mor Kumba Kan ñoo bokk ndey ak baay, di ñoo xamante ni ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra rek lañ naane. Kon muy mel ni càllal googu moo law ba egsiwaat fii ci yéen di seenub cër. Kon it loolu rek bokk na ci cant yi nga xam ne fu Sëñ Touba séddalee rek jox na leen ci ab cër. Kon loolee ak cant la. Ñu fekkaat leen fii itam ngeen def lu am solo, muy fàttaliku nit ñu baax ñi. Wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Fa suñuy dajee di fàttaliku nit ñu baax ñi, Yàlla dana wàcce yërmande ci jamono jooja. Te kenn ku ne gis na ni jamono jii soxla nañ njégalul Yàlla, soxla nañ yërmande Yàlla. Kon nag bu ngeen dajee ci bis bi di ko def ci waxtu wi, def ngeen ko ci waxtu wa. Kon ñu ngi sàkku di tey ñaan di dagaan suñu borom, lépp luñ ci ñaan Yàlla na nangu. Ngeen ñëwit di bisub ziyaare. Ziyaare nag Sëñ Tuubaa da doon wax ne ak ziyaada ak ziyaara ñoo bokk nuñ leen di binde. Ziyaara ak ziyaada boo leen bind, boo leen boolee seeni araf ñoo bokk. Ziyaara mooy ziyaare, ziyaada mooy dolli ko. Mu ne képp ku ziyaara, ku ziyaare ji am nga ziyaada, am nga ndolleen. Benn muy zaahir wala muy baatin wala muy zaahir ak baatin. Kon sunu ziyaar bii Yàlla nañu fi defal ziyaar ak zaahir ak baatin. Te it ñi fi nekk ñëpp di njabootu Sëñ Tuubaa. Te it lépp luñ ciy def mën nañ ko, dañuy ñaan la Sëñ Tuubaa waxoon ci ab ziyaaram, ñu am ko ci ziyaar bi. Lam ne woon fa kullu man xaddama ni aw daara fa najjihi waxfir lahu aw daara. Kon ak mucc ak faju aajo ak teqale ko ki bàkkaar àdduna ak àlaxira, Yàlla nañ ko suñu borom defal ci ba ca desaat it muy dox ak mbokk. Loolu suñu borom moo ko njëkk a digle, yonent bi digle ko, ñu baax ñëpp digle jokk bokk. Kon nag loolu lépp di loo xam ne lépp ay yiw lañ yoo xam ne jataay bi jaroon na sol dalli weñ di dox ba mu xar ngir fekke ko, ngir yiw ba nga xamante ni suñ borom dig nañu ko ci, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggee na ko ci, waaye nit ñu baax ñëpp dig nañ ko ci. Serigne Cheikh daal ñëw na fi ngir jokk si ak mbokk, ngir ànd ak ñun ñi ñëpp, ndaxte mag ñi ak rafetal rek lañ doon dundee. Foo leen mës a gis dañoo cëralante, ndax maam Samba mii sama maam lañ ko tuddee, sama maam Samba Dieng Seck, sama maam Samba mu jur maam Samba Seck lañ ko tuddee. Kon loolu day wane ni lu baax yàgg na fi, waaye kóllëre yàgg na fi. Baye Cheikh mi nga xam ne di suñu waajur, di suñu xalifa tam, di cër bu leen Sëñ Tuubaa cëralaat. Kon nag loolu rek moo waral suñu jataay fii ak egsi fi ngir sàkku si ci tuyaaba joojee. Ñi ngi ñaan daal yërmande ak ndimbalul suñu borom, Yàlla na ko suñu borom wàccee ci barab bii. Te ndaw ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, ñu fas yéene xam ni lii rek moo fi des, fas yéene jokk bokk gi, fas yéene dundal askan wi. Ndax nit ku ne bala ngaa xam kenn da ngay xam sa bopp ba noppi, bala ngaa xam kenn da ngay xam sa bopp ba noppi. Kon nag nañ gën a góorgóorlu, gën a jàppante, gën a dimbalante. Mbokk nag la koy kii mooy bokk li ñu am, bokk xalaat, bokk yéene. Loolu rek mooy ak mbokk.
Seytaan rajim, laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ak sëñ Baara, ak sëñ Baara, ak sëñ Baara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalib yi, yéen bokki jullit yi, yéen bokki dëkkandoo yi, yéen xarit yi, yéen soppe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mor Diarra Dieng mi nga xay moom la Yàlla dogal mu chef de village Njiir tey. Nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, te di leen baal àq, te di leen baal àq, te di leen wax ni mi ngi leen di dalal bisimilah, di leen dalal te di leen jox kenn ku ne wàcc waayam.
Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu taala wa sallam, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Massamba Diop Sam, di sant way juróom yi nga xay mooy Serigne Massar Diarra Dieng, àndan ak sunu baay Njaga Dieng ak baay Dawuda Dieng ak baay Bàcc Dieng, ñu ànd sanc dëkk bii ak mboolem mag ñi nga xay si ñoo fi nekkan te fekk leen fi. Ne ginnaaw bi mu leen santee ba noppi, mi ngi xamal képp koo xay si teew nga fi, ni wóor na ko ni bu dee mag jàppe na la moroomam, bu dee ndaw jàppe na la doomam ak i rakkam ak i xaritam ak i wëllëreem. Nee na kenn ku fi ñëw ku ne mi ngi ñaan Yàlla dimbali la ba boo Yàlla yóbbuwaatee fa nga jóge woon, bu déwénee nga am wér, am kattan, am loo def sa poche ba mën a ñëw delsi fii, yàkkamtee delsi ci cosaan lii. Nee na képp koo xay dundal dëkk bi moo la fi indi, di dundal cosaan li, di ñaanal mag ñi nga xay ñoo fi ne te Yàlla taxa ñu sancan dëkk bi, te lislaam rek taxa ñu sanc ko di ko doxal ba léegi. Lislaam joojee ca la nekk, fas ko yéene feddali. Nee na képp ku fi teew mi ngi ñaan bu la Yàlla joxee benn tawat boo xay boo xam la man koo wax wala ñàkk koo mën a wax de, mi ngi ñaan suñu Borom saafara ko ci lu la bet, ci loo yëgul, say bokk du ko yëg, Yàlla koy saafara ci kàttanu boppam, yërmandeem. Barab bii nag sëñ Massamba Diop Sam daane fi ñëw, ñuy takki fas di ko teeru. Sëñ Baara Mbàkke daane fi ñëw, ñuy takki fas di ko teeru, ñu yor seeni fas, ñu leen fi tere teraanga ji mat sëkk. Sëñ Baara Mbàkke dafa toog ci penc mi waxtaan ak sama baay ba yàgg, mu ne koy Njaga, mu ne koy Njéer ca kanam dey, Njéer duutu dellu ginnaaw mukk. Loolee ba tey moom la Yàlla dogal mi ngi doxandi. Bi Yàlla dogalee sunu baay ànd ak Baay Massar Diarra ñu sanc dëkk bi, Yàlla dogal Maam Massar Xuja mais tey di seen baay, ñoom ñëpp nekku ba nga woon fële ca boori te Njogomaay gi fee ñu wax àmb. Sama baay nee na nu waxtaan, ma ne ko sëñ Massar, mu ne ko ginnaaw sunu baay mais ma nga fee te mag la te xaw na faa wéet, tee na ko woo sagale ko dëkk bi mu wéttali lu fii, nu jox ko ko mooy sunu mag, ginnaaw noo ko sanc. Mu ne ko ay Njaga, wax nga lu rafet de, Baay Massar kat nun mënu moom dëkk mu defi ne, kon ñu jël dëkk bi jébbal ko ko, jox ko ko, ñuy toppante képp ko fi mag te sant Jeng, bu ko Yàlla dogalee bu fi ka mag nekkul yaay jiitu yor dëkk bi. Doxin woowee ca la nu ne ba nii nu toll tey jii, nii nu toppe ci Mor Jaara, ñeneen ñi de toppe ko ci nun, nii la gune yi toppantee ba nii nu Yàlla indee fii. Kon loolu yi noo ngi ñaan Yàlla dara bañ ko yàq, ndax toppante gi képp koo xay am nga kilifa, Yàlla dina la sàmm aar la, waaye ku amul kilifa nag Yàlla rek moo xam, ndax rab yi nekk ci àll yi amuñu kilifa, rëbb yi ñoom la ñuy wër, waaye yi nga xay amuñu kilifa nag dañ leen romb nga ba seen fital te duuf nañu, dal nañu, mën leen fital waaye sañuñu ko. Kon nañu góorgóorlu ci sàmmonte kilifa. Képp koo ci xaye am nga waajur muy dund, da nga ca góorgóorlu loo ca man ci lu baax nga di ko wax te di ko def, te bañ a xool aw naqaram wala am meram wala fa mu toll. Na nga ko jàpp ngir Yàlla te jàpp ko ngir li Yàlla dogal ci waajur. Soo ko defee bul tiit, bul ragal dara, loolu Yàlla mënuloo dara. Waaye nag soo sàgganee si sa waajur nag, sàggane nga sa bopp, kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Kon góorgóorlu leen ci waajur, bu daraja wala wërsëg wala tiitar bu rëy tax nga jaay ko sa kilifa. Jant boo amee waajur di ko jaay doole rek, kere nga ñàkk doole. Kon nan góorgóorlu ci waajur yi, sàmmonteeg li nu ci Yàlla wax, loon ci man di ko def. Sëñ moo nee na mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp Yàlla, mboolem ko fi teew, su la tuddee ak su la tuddul, ndax nee na ku lim jiw mën naa tàmbalee lim, waaye nee loolu bu ko defee dina am ñi mu tudd te kon day defe ni maanaam daa agul ci ñoom. Waaye nee na mi ngi ñaanal ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi sant Yàlla. Nee li leen fi tax a jóg daal, Yàlla mi nga xaye xam na ko te man koo saafara, Yàlla na ko saafara. Wér ak kattan nee na mi ngi ko ñaanal ñëpp, ba su at mi dellusee kenn ku ne am wér, am kattan, am wërsëg woo fi mën a dellusee, amit loo bàyyi ak sa njaboot bu ko Yàlla dogalee ba boo delloo ñamit ñu sant Yàlla ci fa nga jóge woon.
Ñaan sunu Borom mi am yërmande, boo defal njéggal àdduna ko laaxira, te dimbali nu mu mooy loonu lépp loo xam ne dëppoo na ak lu Yàlla yi tere, te saxal nu ci lépp lu Yàlla gërëm. Ñooñu mu tudd léegi moo njabootu Baara Jeng. Baara Jeng moomu nag Baye Dëggul Jeng ca Ndilax moo ko juróon. Ak maam Mariama Lay. Mariama Lay ak Biir Lay mi sunu ndey ñoo bokk ndey ak baay. Moom it de Baara Jeng ki mag ci waa këram ñu di ko wax Cheikh Mbacke. Mi ngi nii toog. Ak i rakkam Ablaye Jeng ak Njaga. Ak rakkam bu jigéen boo xaay maanaam mu ngi nekk Nogoy Jeng, ànd nañu ak ñoom. Baayam boobu nag Yàlla dogal na xëy na bëri woon fa ndax moom daa neen Gabon. Gabon la nekkan ba mu Mauritanie la nekkan ba jóge ci Yàlla dogal mu nekk Gabon. Ñun ñii ñëpp ginnaaw Yàlla moo nu yar. Nu nekk na moom ca Ndakaaru. Xamante ne baax. Waaye doom ji Cheikh am na pas-pas, bëgg na mbokk. Ndax keroog bi ma ko woo waxtaan ci ak moom, mi ngi nii toog. Dama ni Dawuda de waxal na ma ko. Ma leeral ko yoon ni mu demee lépp. Mu am ci pas-pas. Lépp loo xam ne si mbokk la yi, yaakaar naa ne yéen a ngi ñëw Touba, waaye lépp lu ngeen gis ci mbokk xew ci Touba, ñaari ngeen gis fa daje fa ak ñoom. Kon nag tey dañ fee ñëw ngir bëgg ngeen xàmmee leen.
Ba boo liggéey bu ngeen ku ngeen ci dajal xam ni li ngeen bokk. Xam ne Yàlla moo nu boole noo bokk maam. Xamante nag daa jot ndax moom jotut Yàlla defut lii. Waaye xamante Yàlla moo jot, lu jot Yàlla def ko. Li ma leen wax ci néeg bi rek, ab jaam lottu na ci jëfandikoo lu Yàlla deful. Ab jaam lottu na ci dindi lu Yàlla def. Kon Yàlla li mu def daa jot. Nu war a xamante. Xamante gi it Yàlla na Yàlla tax. Yàlla na Yàlla tax. Nu fas yéene summiku liggéeyal suñu borom ci njaboot gi. Ndax Yàlla kat moo ni wëllëre, ñu buum googu ñu wax wëllëre. Képp ku ñu da koo dagg weer ba weer de ci déwén te gisuñu moom lu ko gaar, dañ ko ko waal waaye du dëgg.
Topp ko te bu ngeen moom seen loxo. Bu ngeen doon ñu yow day réer. Waane Yàlla Serigne Touba ak Sëñ Massamba Diop doxal na ko ba ñëw ci seen loxo, kon boog du ngeen ko ci mu réer. Yàlla na sax te yàgg ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Bi ñu jógee fii dem nañu si daara jën fi njëkk sanc yi, sëñ Massar Jaara Jeng moo ko sancoon ba léegi mi ngi wéy daara ju nu mel nag kilifa yi ñu fi fekk rafetlu ko.
Rek di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu commencé woon programme bi rek. Ma continue. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi ziyaare mbooloo mi ñëpp rek te di leen jox seen wàccuwaay comme niñ tàmbalee woon programme bi rek. Mu mel ni cour bii nu toog nii fii mooy kuuru daara ji, mooy daara ji nga xamante ni bii moo nekk fii ci dëkk bi Njéer, daara ji nga xam ne xale yi fi la ñuy jànge alxuraan. Mu mel ni jotaay bii nu toog nag am na ay kilifa yoo xamante ni bii fekk nañ leen fi. Ku mel ni sëñ Amidou Gueye mooy kii jàngal xale yi fii ci daara ji, ak sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Aziz moom mi ngi ci jataay bi, ak sëriñ Cheikh Matilay Mbacke Cilmaxa, ak sëriñ Moustapha Silla ci la Daraman, ak sëriñ Souhaïbou Diop Pekes, ak sëriñ Cheikh Mbacke Kër Ale, ak sëriñ Sidi Diop moom sëñ Abdourahim. Mooy kilifa yi nga xamante ni bii ñoom ñoo fi teew nekk, ak sëriñ Cheikh Modou Diop moom sëñ Souhaïbou, mooy kilifa yi nga xamante ni bii fekk nañ leen ci daara ji, ñu dikkoon ci bis bi ngir jëmmal bis bi. Ndax xam naa ñoom it comme que maanaam dëkk bi dafa bari ay dëkk yoo xamante ni bii ñoom ñoo ko wër, ñëpp tamit dañoo fas yéene dikk ngir ànd ak ñun ci bis bi, muy ndaje mi nga xamante ni bii moom lañ fi amal. Kon xam naa kàddu gi dañ koy jox sëriñ, waaw, ak sëriñ Sadikh Kane moom it Pekes, moom it nekk na ci jotaay bi. Waaw, xam naa kàddu gi kon dañuy jox ki nga xamante ni bii Yàlla dogal na moom moo féete fi daara ji di fi jàngal xale yi, muy sëriñ Amadou Gueye. Moom xam naa dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee mu nuyoo dalal kilifa yi. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Tey jiital ci nuyoo bi kilifa yi toog ci jataay bi. Ñu yëkkati suñ kàddu itam ci seen ndigal. Lott ci lool itam. Waaye ndigal la, ndigal moom jëfe rek. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi daje yépp. Di nuyu bokki Njéer. Waaye di dalal itam kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci barab bii. Ci turu Serigne Ahmadou Guèye mi nga xam ni moo nekk ci daara ji. Nee na mi ngi leen di dalal jàmm ci barab bii. Nga xam ni yéen ñëpp seen barab la. Kenn ku ci nekk fa nga jógee barab bu mel nii rek nga fa bàyyi. Kon bi ngeen ñëwee itam seen barab yooye ngeen bàyyi moom ngeen fekkaat fii. Nee na mi ngi leen di dalal jàmm, di leen wax ni yegg si ngeen ci seen barab. Ñi ngi nuyu ñëpp nag, di sant kilifa yi itam ci teewaay bi nga xam ni teew nañ ko fii. Waa ñuy jéggulu rek di wax ni sëñ Axma nee na mi ngi leen di dalal yéen ñëpp ci barab bii nga xam ni seen barab la, yéen kilifa yi nga xam ni barab yi ngeen bàyyi ko barab yu mel nii rek ngeen fa bàyyi. Di nuyu itam mbokki Njéer yi nga xam ni ñoom lañ fekk si fii, te di am cant goo xam ni itam ñi ngi koy yëkkati ci turu kilifa yi nga xam ni ñoo toog fii ci jataay bi. Nee nañ sant nañ Yàlla bu baax. Ñoom ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa féete ñu mag. Barab bii nee na nañ ko xamee woon démb ci ak taalibe, ci nangoo liggéey, ci di ay jullit, ay gor yu dunde seenu ñaq. Nee na loola dolli ko rek lañ fi fekk, waaye amul dara lu ci wàññiku. Kon nee nañ sagal ngeen mag ña, siggil ngeen mag ña. Lii rek lañ bëggoon. Yàlla na taxawaay bi àgg lool. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ba ca des itam ci daara ji rek xëy na ñu yëkkati ci kàddu.
Lu gàtt muy loo xam ne ñun moom la ñu Yàlla nattoo. Suñu bëgg tàmbulee ci yam ci. Kilifa yi toog yëpp itam loolu moo nekk ci ñoom. Fii ku fi dugg ku nekk sa xol sedd na. Xam nañ ni jox ngeen ko yitte ju ëpp sax ji ngeen jox seen kër yi. Loolu rek nag mooy li war a am. Ndax Alquran dara dadul moom. Lépp lu tedd wala képp ku tedd wala fépp fu tedd ba ci waxtu wu tedd sax, teraanga ja Alquran rek la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu Yàlla bind moo ci gën. Lu tax? Ndax ci moom la Alquran wàcc. Makka ga Alquran doon wàcce, barab bu ne moo la gën. Ndax lan? Fa la Alquran wàcce. Weeru koor wi Alquran wàcc, weer wudul moom moo la gën. Ndax lan? Ndax ci la Alquran wàcc. Laylatul qadri ji nga xam ne ci la wàcc, suñ Borom dañoo wax ci Alquran ni xayru min alfi shahr. Junni, waxuma la junniy fan de, junniy guddi ni moroomam, waaye junniy weer moo leen gën. Loolu te Alquran wàcc ci rek moo ko may dara jooju. Waaye xeet wi nga xam ne mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Alquran moo wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Lu tax? Alquran daa wàcc ci ñoom. Kon fépp foo xam ne tedd na, wala lépp loo xam ne tedd na, wala képp koo xam ne tedd na rek, sa teraanga jooju Alquran mooy li la ko may. Kon nag bu ngeen ko defalee lu toll nii, sagal ko sag bu toll nii, jox ko yitte ju toll nii, kilifa yi nee nañ seeni xol sedd nañ ci bu baax a baax a baax. Mag ña itam buñ dellu si waatoon seeni xol sedd guy, mënuñu woon a am ci yéen mbaa ñu doon yaakaar ci yéen lu mel ni lii mukk, waxuma laa nag lu ko gën. Kon jërë ngeen jëf. Di ko tëje rek lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis. Nee na bu fekkoon lu jar iñaane nit am na, ñaari yi rek a war a tax ñuy iñaane nit. Mooy ki suñ Borom jox Alquran te mu di ci taxaw guddi ak bëccëg, te Ahmadu mii ci loolu la nekk. Ka ca des mooy ki suñ Borom jox wërsëg, mu di ko jël di ko dépenser ci yoonu Yàlla. Yéen ñi itam ci loolu ngeen nekk, ndax loolu moo tax lii mën a nekk. Kon loolu ndokk bi ngeen xamee ni liggéey bi rek mooy ab liggéey, ngeen xam ni yéen a ko séq. Kenn ku ci nekk wet ga nga war a féete itam nga xam ko te féete ca. Loolu kenn amul cantam, kenn amul ay ngërëmam. Xanaa dañuy feeñal rek suñu li nekk ci suñuy xol. Waaye sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci. Na ngeen xam ni itam seen bopp rek ngeen koy defal. Benn liggéeyub Yàlla boo xam ni gën naa màgg bi amul. Benn liggéeyub Sëriñ Tuubaa boo xam ni itam gën naa màgg bi amul. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Li sëriñ bi di wax ci benn ba itam ni wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Ne suñ Borom Yàlla na nga ñu xiir ci ñuy liggéeyal jullit ñi, maanaam ñuy liggéeyal Yàlla ci jullit ñi. Liggéeyal Yàlla ci jullit ñi nag dara weesu wu ci lii, ndax diine joo xam ne baat ba ca njëkk a wàcc mooy iqra, jàngal. Jàpp naa ne ku samp barabu jàngukaay dégg nga bu baax a baax fa la diine joxañ. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan rek suñ Borom dugal leen ci ñaanuk Serigne Touba gam doon wax ni waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Ñi nga xam ne dañoo dëkk ci di ma liggéeyal, nee na seeni aajo na nga koy faj ak nu mu mën a toll. Lépp loo xam ne itam sàkku nañ ko, kon Yàlla na nga leen ko defal yow suñ Borom. Kon Yàlla na leen suñ Borom dugal ci ñaanu Serigne Touba googee. Na ngeen xam daal sedd na, xol yi sedd na. Lii ngeen def itam na ngeen fexe ba mu gën a jëm kanam, ndax dara du moom, dara melut ni moom. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Gox bi am taarix loolu, ndaxte Serigne Bara Mbacke moom Cheikhul Khadim ñëw na fi, ñaan na fi, njëkk ñaan si teen bi nga xamante ni moo ngi fii. Waaye tamit bokk na si tamit njabootu Serigne Mame Samba Diop ñoo ngi fi ñoom it. Fii de doon na dëkk bu am histoire. Si diggu bëccëg bi amal nañu xéewal yi, bernde ñi nga xamante ni ñoom ñooy gan yi.
خارنا بالأحداث أترا وخادنا إلى الأكرم الوافي في البعد والقرب. أحدى ترا خادنا إلى الأكرم الوافي الأحداء هو ذاك والبلاء بيواني فبعدا كيف الجد أحدى هو الصد بهم ممن دنا تلاقيا بجاه الذي أمدى.
Bi ñu jógee foofu ci bernde yi, ñëw noonu nag ci fi nga xamante ni moom mooy cérémonie officielle bi. Mbokk yëpp ñëw nañu tase, ñu amal ko nag ci ay thèmes yu am solo, ñaari conférenciers yu mag di Serigne Cheikh Seck ak Serigne Dame Dieng. Ñu teewlu leen rek ci seen i discours jëmale ci li gën dëgëral mbokk, jokkalante bu rafet ak li ci islam wax.
Waa mbokk yi, ngeen baal ñu, ñu continuer kon fi ñu taxawoon. Xam nga dañ doon wax ba agsi ci mag mu nekk ci biiri xale, nan leen war a defare, la ko ca war ci taxawaay. Waaye itam xale bu nekk ci biiri mag, mu mel ni kon defarug bokk fa muy war a dale ci gone mooy fanku ay waajuram. Ak bokk buñ koy wax, yow li la boole ci bokk gi mooy sa baay mbaa sa ndey, muy say waajur. Bala ngaa mën a rafetal dara ci bokk gi, da ngay fonk say waajur, yow topp say waajur, teral leen. Lii ma leen di wax nag, lu ca nekk am na lu ko jiitu, waxoon naa leen ko, ndax nee naa leen Yonent bi aleyhi salaam waxoon na ni yoon wi lay dugal àjjana mooy nga jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale kenn. Bi ñu ko laajee benn saxaabi ni ko lu ma tegtal ma loo xam ni dana ma dugal àjjana bu ëllëgee, daf ko ni da ngay jaamu Yàlla te bu ko bokkaale dara. Dégg nga, mooy bu ko defee doo ko bokkaale kenn, nga joxe azaka bu fekkee am nga ko, nga jokk bokk. Kon yoon a ngoog. Waaye ci loolu itam doo nit ki muy xale bi, su fekkee danoo taxaw ci defar sunu bokk nun, yow gone gi nga bokk ci, fekk ci say waajur ñu ne ci biir mbokk gi ak sa moroomi waajur, bu la sa moroomi waajur joxee cër bu toll ni di wormaal lay, yow yaa leen war a gën a wormaal, ndax ñoom tey amatuñu doole. Ñoom ñi nga bokkal famille bi, ñi ci mag mënatuñoo liggéey, amatuñu doole, seen doole jeex na, lépp ci famille bi lañu ko jeexal. Yow mi ñëw toll ci liggéey, am doole mbaa nga am wërsëg, dangaa war a dugg ci famille beeg sa doole, liggéey ci por jàpp ci por famille bi ànd nekk benn. Waaye bu ko defee nag, fa ngay tàmbalee mooy ci say waajur. Ma ni nit munta baaxe bàyyi jàmbur bàyyi fi baayam. Su fekkee yaa ngi jóg topp ci bàyyi jàmbur di naf nafi guddeeg bëccëg, bàyyi fi sa baay, yaa ngi wocc say jëf. Li ngay def lépp da nga koy sànni. Bala ngaa dem fenn di defari kenn mbaa ngay wormaali kenn, jëkkeel ci say waajur. Soo wormaalee say waajur, wormaaleel ñi daan ànd ak say waajur, wormaal sa moroomi waajur, su boobaa yow day yaa ngi defar bokk gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni min abarril birri an yaburral waladu wudd abihi. Li gën a baax ci baaxug nit mooy mu baaxe mbokki baayam, moroomi baayam, xariti baayam yi mu daan àndal, baaxe baayam ba jàll ca ñooña, wormaal baayam ba jàll ca ñooña. Bu gisatul baayam, xariti baayam yi ak mbokki baayam yi ak wëllëri baayam yi, mu wormaal leen na mu wormaale woon baayam. Li baayam daan dox ci lu baax te mënatu ko ndax nekkatu fi, moom na jóg di ko dox. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni min abarril birri an yaburral waladu wudda aqiihi wudda abihi. Bokk na ci baax mooy nit ki wormaal baayam ba wormaal soppey baayam, xariti baayam, ñi daa ànd ak baayam. Waaye wormaal ndey ak baay mooy tax nit ki mën a am benn njariñ bu mën a def ci société bu mën a nekk. Boo wormaalul sa ndey ak sa baay, boo duggee ci biiru famille naan damay defar sama famille, da ngay nax sa bopp, defaroo dara. Jëkkeel ci sa ndey ak sa baay, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu jëkkoon a wax, li mu waxoon mooy nit ki na tàmbalee ci ndeyam. Ummak summa ummak summa ummak summa adnaak summa abaaka summa adnaak. Tàmbaleel ci sa ndey. Mu waxaat ko, laaj ko, mun ko tàmbaleel ci sa ndey ba muy ñetti yoon, mun ko ak sa baay. Foofu xikmaa ngi fi bu am solo. Li tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko nit ki laajee kan moo gën a yowee ci man ma di ko baaxee, mënu ko sa ndey. Delluwaat ni ko sa ndey, mu laajaat ko, mun ko sa ndey. Ñetti yoon doog ko ni ak sa baay, doog ko ni ak ñeneen ñi la jige. Ndey dafa am benn ruq bu ndaw boo xam ni boo ko fa tasee bokku fa ak baay. Moo tax yonent bi alayhi salaam waxam bu nekk xikma la, lu ne nga cay jànge. Gis nga ndey, da ngay toll ci point boo xam ne loo ko def lu ko naqari mënu koo faj, day jooy rek.
Bu doom demee ba dënge ndeyam ci benn façon dënge bi, yaay ji amul doole faj ko, mënu ca dara, day toog rek di jooy. Moo tax yërmande yonent bi sallam ni ko ummak, yërëmal sa ndey, moom nga war a jëkk ci baax, tegaat ca sa ndey, tegaat ca sa ndey, doog a ñëw ci sa baay. Xam nga lu tax foofu? Ndey ji mënul fajal boppam dara. Xale bu dem, bu góor bu dem ba toll ni ndeyam mbaa baayam, yaayam mënaltu ko dara. Waaye am na baay yoo xam ni boo leen di won naka sudul noona, ñu summi seen mbubb jëflanteeg yow. Feek ñi ngi mën dara, bu doom ji naree àgg fenn fi, ñu summi seen mbubb, laxasaayu jëflanteeg moom. Loolu ndey ji mënu ko. Moo tax yonent bi ni ko jëkkeel sa ndey. Te itam jàng ngeen ko, Serigne Touba am na ñu ko defoon, yonent bi alayhi salaam am na ñu ko defoon, ñoo xam ne dañoo jógoon bëgg ànd ak moom dem xare ji. Mu ni leen: ndax seeni waajur a ngi dund? Ñu ne waaw. Mu ni demal nga jihaad ca moom. Kon ndekete topp ay waajur jihaad la. Ngërëmul waajur nga wut ko ci say waajur jihaad la fi sabilillah. Kon nit ki bala moo jéem a def dara ci bokk na tàmbale ci waajuram, gërëm loo leen, topp nag mbokki waajuram. Bu ko defee mi ngi dugg ci famille bi. Kenn ku ci nekk la mu moom mu jox ko ko, respecté mag ñi, jox leen cër, mag ñi jox ko cër, mu ami teggin, am worma. Su ko defee mag ñi jox ko cër. Loolooy defaru bokk. Waaye gone goo xam ne daana ci biir ay mag, Yàlla may ko doole wala mu may ko wërsëg, mag mu mu waxal mën laa dóor mbaa mu toroxal la, ku mu waxal di la jaay ne damaa am te amoo, di la jaay doole, loola googa gone defarulu bokk. Sa bokki baay ak sa bokki ndey da nga leen a war a jox cërum ndey ak baay. Noonu la gone di mel ci biir famille pour mën a defaru bokk. Jigéen it da ci am taxawaay. Soo gisee lii may tënk mooy xam naa ni temps baa ngi dem, te am na tuuti lu ma ci bëgg a yokk, mooy ban njariñ la defaru bokk di amal nit. Kon jigéen ñi it defaru bokk da leen a war, attention, parce que jigéen ñi am na ci jigéen ñoo xam ne, ngeen baal ma ndax ay yaay ngeen, fu ngeen mën a nekk rek ay yaay ngeen. Jigéen moom xolam yemal am, daanaka yemalu ci doomam, xajalu ci doomam ak doomi keneen. Jigéen joo gis muy mu gis gone gu góor mbaa góor gu dara lu metti dal, xolam jeex na bootul mu jooy, muy doomam muy doomi moroomam, lu mu ca mën a taxawee dana ko def, moo xam da koo jur, moo xam juru ko. Yéen ñiy tukki di dem bitim réew, xam ngeen xolub jigéen, mën ngeen cee wax. Cheikh ñaana yaa ngi may dégg. Ma ne yéen ñiy tukki di dem bitim réew, xolub jigéen bu rafet bu set mën ngeen cee wax dara. Su ngeen demee ca tubaab ya, da ngeen fay gis tubaab boo xay bokku leen dara, waaye bu la police bëggee sonal, tubaab ba day dal ci kawam. Da ngay gis meeru tubaab bu dal ci kawam di ko xas. Man teew naa ci benn dëkk ci Fooja, benn gendarme jàpp benn Sénégalais di ko sonal, benn naar, benn tubaab bu jigéen dindi aw koketam, xas police bi ba di ko dóor koket wi. Man ni al ummu ummu fii ay makaan. Ndey ndey la ci bakar bara bu mën di doon. Xolum ndey fépp lay walloo. Jigéen xolam bu rafet bu teey fépp lay walloo ci doom. Kon nag yéen ndey yi da ngeen ci am responsabilité. Defar bokk gi yemul ci góor ñi ak gone yi ak mag ñi. Yéen jigéen ñi da ngeen a war a yaatu, ubbi seen dënn, nu ngoo topp Yàlla, nu ngoo topp seen jëkkër, ndax yéen da ngeen a am lu kenn amul. Loolu wax naa ko, waxati ko. Jigéen dafa am lu kenn amul bu amee borom kër. Jigéen rek la Yàlla garanteel ni yonent bi leen wax ko sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen bu fekkee ma ngay julli, di woor, di joxe azaka, defi farataam, topp jëkkëram ba am ndigalam, bu dee dem àjjana. Boobu garanté kenn amu ko ku dul jigéen. Kon yéen am ngeen responsabilité bu mag. Kër nag munte am gu neex mukk mbaa famille bu rafet bu ànd mukk te jigéen ña jàppuñu ca. Ca jamono yonent ba léegi, fu góor masaa taxaw, jigéen dafay taxaw. Bu ñu waxee ni nañ defar famille, jigéen ñi war a jëkk a laxasaayu, nangoo fat sa jarbaatub jëkkër, nangoo fat sa wujju, nangoo fat sa mbokkum jëkkër, nangoo fat say goroog say njëkke. Waaye am na ci jeeg joo xam ni la Yàlla xam doy na. Am na ci ñoo xam ni ñoom seenu goro du wax, seen goro bu góor du wax, du ñu dem, bu ñuy dem duñ tàggoo, bu ñu ñëwee duñu nuyoo, bu ñu xëyee duñu xëy nuyoo. Ban leen nu waaye ca déglu tuuti li may wax, yéen a ko moom. Xam ngeen ni li may wax am na ci loo am ne réalité la. Am na ci goro yoo xam, jigéen jeeg ju ndaw joo xam ni bu ñu nekkee ci seen kërub goro, seenu goro ne fa, duñu ko tàggu bu ñuy dem, bu ñëwee duñu ko nuyu, bu ñu xëyee duñu ko nuyu, duñu def duñu ko koy yëgal.
Te loolu jaaduwul. Nit day am kilifa, nit day am kilifa. Waaye nekk ci kër, lu la neex def, nu la neex ngay sëye, faale woo sa goro, faale woo sa goro bu góor, faale woo sa rakki jëkkër, faale woo sa magi jëkkër, sa jarbaatub jëkkër bu ñëwee ci kër ga nga dàq ko. Boo toggee dëpp ko fa ba kenn ba ñëpp dem, nga gën a yekk, mbaa nga yekk tuuti, buñ paree nga doo nga yekk li jox say doom. Lépp a ngi fi. Déglu leen ma bu baax. Lu baax yéen a ko baaxal kat, waaye léeg-léeg lu yàqu it ngay lam ngeen am ca ab loxo. Lu baax rek ñooma, waaye nag léeg-léeg lu yàqu it nag léeg-léeg seen loxo dugg ca. Kon nag maa ngi leen di ñaan ngeen wëlbatikuwaat, xam ni da ngeen am responsabilité yu mag ci kër yi. Bu ñu toogee fii naan defarug bokk ak nu ñuy defarek bokk, te jigéen ñi jàppuñu ci itam, dara du baax. Dañ cee war a jàpp ni ko góor ñiy doxalee, ñu doxale ko ni, ndax ak bokk Yàlla moo ko santaane, nañ ko def. Yéen nag seen taxawaay ci bari na ci façon bu nekk. Fa góor ñi taxaw da ngeen faa war a taxaw, waaye na ngeen ci jiital yéen jigéen ñi góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla, góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla. Ndax am na foofu kat jëf rekk a fay wadu nit. Nit nag du nax boppam, te sa jëkkër du sa moroom, sa jëkkër sa sëriñ la, sa kilifa la. Ndax nag la la tax a bàyyi sa kër baay ak sa kër ndey, ñu jël la yóbbu sa kër jëkkër, bàyyi fa sa ndey, bàyyi fa sa baay, ñu jël ko teg ko ci ay loxoom. Kon xam nga ni kii du sa moroom, sa kilifa la. Sàkku ci barke. Te it mag ñi daan nañ ko léeb, bu dee dëgg ak bu dul dëgg, dañ ndey bu sonnee doom ja dana jariñu. Loolu war naa tax ngeen góorgóorlu. Bi ci des it mooy doom war naa góorgóorlu baax ngir bu ëllëgee, ginnaaw dañu ne bu nit faatoo njariñ lu koy fekki alaaxira mooy ñaanuk doom ju baax ca la bokk. Kon doom ji war naa góorgóorlu baax ngir loolu.
Et pourtant moo waroon a jàng nag, ndax moom la Yàlla yonent bi wax ne mooy école bi, al ummu madrasa. Moom la yonent bi wax ne mooy école bi. Kon moom moo war a jàng, waaye moom la ñu sàggane ci am njàng, moom la ñu sàggane ci ab yar. Te yow moom nga waroon a yaral borom këram, bu ëllëgee mu defar aw xeet. Ndax xeet yépp ñu ngi baaxee ci seeni jigéen, waaye xeet yépp ñu ngi bone ci seeni jigéen. Xeet yépp nag ci seeni jigéen la ñuy baaxe, xeet yépp ci seeni jigéen la ñuy bone. Saa su saw jigéenu xeet bonee, noppeeti nga baax. Ñu jàmbat nag, léegi nañ jàngat. Xam naa oustaz, jikkoy dëkkandoo geeg jege ñaale geeg, wala sax xëy na soxna si nekk ci gaa yi mu xaw a ragal tuuti, waaye comme man sama soxna sori na fi, naa wax lu ma ne na dëppoog dëgg rek. Li jëkk ci yàqu-yàqu jikko yi xew ci jamono ji, yàqu-yàqu sëyin moo ko waral. Yàqu-yàqu sëyin moo ko waral. Ñeenti doom laa am. Ñeenti doom yooyu kenn ku nekk ak ndeyam. Waaye ñeenti doom yooyu kenn ku nekk ak ndeyam, pourtant benn ndey lañ waroon a am. Ñoom ñeent ñi ci kër gi, man mii borom kër, su ma matoon borom kër bi ma doon, ñoom ñeent ñooñu yépp benn ndey la ñuy am. Waaye bi ma manqué li ma doon, booba la kër gi xaajoo ba mu doon ñeenti doom, ñeenti ndey. Ndax li ko waral mooy dañ maa jox aw jigéen te yaruma leen ni ma bëggee, waaye ñoom ñoo ma yar ñoom niñ ko bëggee. Xaw ma dégg ngeen li moo xam déet. Léegi yarin bi ma leen waroon a yar, ñoom ñoo ma ko yar. Dañ maa naxe bànneex ba fàtteloo ma jaamu Yàlla. Saa su ma ñëwee, liñ may defar yépp seen warteef la ci man. Waaye man yëg naa ci bànneex ba fàtte naa man jaamu Yàlla gi waroon na dox sama diggante ak ñoom, ak masuuliya bi ma am ci ñoom, responsabilité bi ma Yàlla jox ci ñoom. Ba tax na ñoom suñ dee dëngoo, du ma xool sax bit bi tax ñu dëngoo. Et pourtant seen dëngoo googu mooy tax samay doom xàjjali ko. Te inna xalaqnaakum wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu.
Waaye nag inna akramakum indallahi atqaakum. Ashu'ub wal qabaa'il, foofu dafa bari lu bari lu fa nekk, te jigéen di ci yàq lu bari, ndax moom mooy soob, moom mooy xabila, moom jigéen. Bi nga nekkee yow góor rek doona goo dara. Bi nga nekkee yow góor rek doona goo dara. Ndax oustaz, aaya bi mu doon jàng léegi, Yàlla bi muy wax wa xalaqna minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa. Waaye bi Aadama nekkee moom kenn rek, dara ñëwagul. Waaye biñ génnee ci Aadama jigéen nag, ci la nit mën a bàyyi ko ci ñaar, muy góor ak jigéen, muy wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa. Léegi takku bale rek la góor doon, mi ngi mel ni genn bale guñ takk, waaye bale gi mën a gu dara, mën a gu ca bocciku ci moom en tant que jigéen ñëwul. Léegi nag su jigéen ji ñëwee, la war a bocciku ci moom, doonte 10 jigéen la yor, wenn sant rek la ñooñu war a am. Loolu mooy xabila. Sëñ daam moom soxna yii, doom yim ci am niñ war a sant Jeng. Soxna see Mendi la sant, sële Gujaabi, sële Bodian, see Jemme, si Jeng. Waaye ñoom ñépp nag seeni sant fay na, wenn sant rek mooy dox ci njaboot gi, mooy Jeng, muy geño. Léegi geño googu, kan moo ko war a toppatoo ba ñoom ñu nekk benn? Mooy baay. Moo tax bi waaje amee doom, indil ko yonent bi, ne ko dama bëgg nga ñaanalal ma ko ndax mu am jikko ju baax. Yonent bi daf ko ne weesu na. Mu ne ko kii semaine tey la bis bi la waroon a génn. Mu ne ko weesu na. Mu dem bi soxna si amaatee doom, mu gàddu liir ba indi ko ci bis bi, ne ko damaa ñëw ngir bëgg nga ñaanal ma ndax xale bii mën a bokk ci ñu baax ñi. Mu ne ko weesu na. Mu ne ko ñaan gi weesu na. Mu ne ko tey la gane àddina. Mu ne ko waaw, weesu na. Waaja doon ku yeewu nag ba xaw a mel ni oustaz, génn jàkka ji rek dellusiwaat, ne ko yaa rasulillahi, kañ lay jot? Mu ne ko ca ba ngay wut ndeyam nga ko waroon utal ndey ju war a mën a jur doom ju baax. Kon ndekete doom yu baree bari bu ëllëgee, au lieu ñu poñe seen yaay, seen baay la ñuy poñe, ndax seen baay matutoon góor. Ngeen baal ma nag. Ah waaw, ndax su matoon góor dana am responsabilité bu toll ni ñi mu denc ci kër gi, dinañ xam ne moo leen denc. Du doon ay dóor, du doon ay xas, waaye am njàngale la. Seydina Ali karamallahu wajhahu dafa wax ne góor gu tayyee waxtaan xaaju guddi, nee sa kër du jag. Nee na kër yëpp mi ngi baax ci xaaju guddi, waaye kër yëpp mi ngi tase ci xaaju guddi. Ñu ne ko nooy def? Mu ne booleel say jigéen yëpp genn guddi ci benn néeg, toog ak ñoom, waxtaan ak moom waxtaan wu jëm fajar. Ne boo ko defee ñetti yoon, la nga bëgg sa kër nga am ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ki gën ci nit ñi di sallallahu alayhi wa sallam daf daan invité ay soxnaam, ne leen yéen yëpp aye ngeen. Ñu ne waaw. Mu ne tey maa aye, ne ñëpp daje sama néeg. Pourtant jigéen yëpp, jigéen ñëpp a fiir. Yaa Aysa ku ko gënoon a fiir ci jigéen amul, waaye yonent bi da koo naxtaan ba defar jikkoom. Kon jigéen suñ la ko jëkkee jox, la ngay jëkk a jàngat ci moom mooy nu jikko ja mel. Jikko jooju nag moom ngay jéem a defaraat pour mën a am soxna su baax. Soo ko amul, jabar nga am. Jabar nag mbaam yi sax am nañ ko. Mbaam sa fii di dox, mbaam moo ci gis am na jabar. Waaye nag soxna moo jafe. Soxna mooy ki nga am jotam ba defar jikkoom.
Dangaa am jotam ba defar jikkoom. Te defar jikkoom jooju nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen moom taqoo rek mooy mën a tax nga defar jikkoom. Alquran ñoo ne waskunuhunna min haysu sakantum. Bàyyi ko sax muy dëkk fële ngay dëkk fii, alxuraan nee na bu ko def. Dëkkal ak moom fi nga dëkk, bokkal ak moom dëkkuwaay, bokkal ak moom nekkuwaay, del man di am jotu waxtaan ak moom ba li nga bëgg mu mel ko mu mën koo mel. Boobaa mu jural la ki nga bëgg mu am ko. Waaye nag bu fekkee soxna si moom dañ la ko may te yow ñeme woo ko ne sax sa bët bi suufa ngi ci, ndax ragal nga ne boo waxee mu ne may ma baat.
Mbir bi di wéy ba si ngoon si, njaboot gi nag ñu ngi ko tëjee ay seede ak waxtaan, kontaan loolu si déroulement bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi, ñu ngi leen di ziare bu baax yéen ñëpp. Waaw, mu mel ne xam naa dañuy def micro trottoir ay quelques personnes ci dëkk bi, laaj leen nu ñu gisee bis bi. Mu mel ni kii ñu taxawal nii di sunu papa muy Baye Cheikh Dieng. Baye Cheikh Dieng moom mooy président bi nga xamante ne bii moo jiite liggéey bi féete Touba. Te ñu dikkoon ci liggéey bi depuis démb ci àjjuma nga xamante ne bi am nañ fi 2 jours. Waaw, moom mooy jiite liggéey bi fee ca Touba. Kon xam naa léegi dañ koy jox micro bi, incha Allah mu wax maanaam nan la gisee bis bi ak nan la ko dundee. Bisimilah Baye Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ak ginnaaw buñ santee Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla suñ borom, yàlla nañ suñ borom defal fan wu gudd ànd ak wér. Ndax tey noo ngi nii ci suñ dëkku maam fii ci Njéer, woote fi tour de famille. Suñ xool sedd na guy ndax nit ñi woote nañu, wuy si nañu, te it amee na nin ko bëggee. Gone yi ñëpp nag samay rakk rek a fi nekk. Kon ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi nga xamante ne taxawaay bu rafet na, ndax kenn ku ci nekk topp na ci nit ci ki nga war a topp. Gone genn ku ci nekk fañ la tegan nekk nga fa. Tey jii nag wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd na, ndax dégg nañu fi waxtaanu diine, dégg nañ fi waxtaanu alxuraan, dégg nañ fi waxtaan yëpp. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Suñu xol sedd na, suñu xol sedd na guy. Gaa yi ñëpp fi taw, kenn ku ci nekk sa xol tooy na, ndax gis nañu ne programme bii wax dëgg Yàlla ni nu ko bëggee woon amee nan ko ni. Bi ñu tàmbalee woon di laaj ay teg, ñoo ngi doon jànkoonteeg ak yu bëree bëree bëri, ñoo ngi doon jànkoonteeg ay coona, ñoo ngi doon jànkoonteeg ay jafe-jafe. Waaye tey jii nag lépp luñ doon jànkoonteel suñu xol sedd na ca loolu guy. Kenn ku ci nekk taxaw na fi nga war a taxaw, kenn ku ci nekk def na la nga war a def. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñ borom, yàlla nañ si daje ngërëma Serigne Touba ci barke Seydina Mohamed. Ñëpp a ngi nii taxaw, ko kenn ku ne sa xol sedd na guy, ñëpp suñu rakk lañu, waaye ñëpp ànd na doon benn. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di leen wax rek nañu gën a takku, gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci ànd bi, ndax doon nañ jànkoonteeg jafe-jafe yu bëri, doon nañ jànkoonteeg ak yëpp yoo xamante ni nii yoonam ay mitit la, waaye nag ci fin bi jar na ko, ndax lii lépp wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na ci guy. Man daal maa ngi woo ñëpp nu gën a takku, gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci barke Serigne Touba. Man daal sama xol sedd na guy. Kon dañu leen di joxaat micro bi rek, xam naa ñoom ñi ñëpp ñu taxaw kenn ku nekk sàdd ci kàddu. Sant nañ Yàlla bu baax a baax, yàlla na leen suñ borom doole dimbali ci barke.
Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne si jaamu nañ ko fi Yàlla rek, Yàlla nangul ñu ko. Comme ni ko sëñ Cheikh waxee rek, kilifa yi moom li ñu wax mu ne su cee teg lenn lu dul maanaam di leen sant, di leen gërëm, di leen delloo sunub siyaar. Waaye ndax wax dëgg Yàlla, comme ni ko sëñ Cheikh mi waxee rek, nga xam ne si mooy sunu njiit, wax dëgg Yàlla moom li mu wax mu ne su cee teg dara, ca ni mu waxee ni lay doxee. Waaw, di kon di ñaanal képp koo xam ne si ñëw nga fi rek, maanaam Yàlla yokk sa xewal nga ñëm, képp koo xam ne si gan nga fi nga ñëwoon fi nga mën a ñibbisi ci waat ci jaam ak salaam. Di ñaan Yàlla at mu jot rek ñu fekke ko ay ate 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 at, ca at mu dikk rek gën a dàq, ca lépp loo xam ne si ñaanal nañ ko fi way jiitul rek, Yàlla jotal leen ci tuyaaba ji. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu jox Sëriñ Abdou.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa ñuy tuub, dañuy jéem di sant di gërëm ci ndigalul suñu jëwrin, mooy suñu kilifa Modou Dieng, nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu jiital ko fii ci dëkk bi. Bu dee Touba la président jëwrin yi mooy sëñ Cheikh Dieng. Kon ñoom bu ma leen jiitalee wax naa ñëpp, kon ku lim da ngay juum, waaye nag li wér te wóor mooy ñëpp sant nañ. Ku fi teew tamit sa xol sedd na tey, ndax li ñu bëggan yaakaar nañ ko te doon ci góorgóorlu, suñu borom dimbali nañu ci.
Moo di ni mbokk yëpp daje nañ fi ci jàmm ak salaam, saafonte nañ ci jàmm ak salaam, xéewal yi mat na ci jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi tamit lépp loo nga xam ne yéene woon nañ ko ci jàll na. Kon dañuy ñaan Yàlla na suñu Borom sàmm na ñun ñëpp. Nii ñu fi dajee, beneen yoon ñu dajee fi noonu te yokk bu wér a wér ba yëg ko ñun ñëpp te kenn bañ a wàññeeku. Di ñaanal tamit chef du village dëkk bi muy Baye Mor, Yàlla na ko Yàlla yàggal suñu kanam moom tamit. Kon sant mënul passé sant. Tey sama baat moo dee, damay jéem rek, waaye nag kilifa yi buñ ma santee mënuma gànt, loolu rek la. Waaye tey baat bee xaw a dee, ñu ngi tuub di jégalu tey gërëm ñëpp. Mention spéciale tamit jigéen ñi nga xam ne ñoo bawoo Touba. Bi ñu ñëwee seen jotaay ci waañ wi ñëpp gis na ko. Vraiment nekkuñu ay gan, dañoo ñëw dundal bis bi, xam ne ci dëkk bi lañ dëkkoon, muy góor muy jigéen ñi bawoo Touba. Ñun ñu nekk ci dëkk bi amel nañ leen sant, amel leen gërëm, parce que vraiment taxaw nañ taxawaay boobu. Ñun ñi ne ci dëkk bi vraiment ñoo ñu gën a taxaw ci bis bi. Kon ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla delloo ci jàmm.
Auzu billah mina seytaan rajim, bisimilah rahmaani rahim. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di am kontaante bu baax ak mbégte mu mag a mag a mag ci maanaam li nga xam si famille Ndiér Dieng bi taxawal nañ ko, doon ko amal tey jii ci bis bu màgg bi muy jokko ak bokk. Waaw, maanaam am nañ ci kontaante boo xam ne si ak mbégte boo xam ne si wax dëgg Yàlla am na solo trop. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu mu sax daal, mu continuer ba lépp lu ñëw rek maanaam mu mel nii wala mu dàq ko, parce que tamit lii daal ak jokk mbokk la. Tey damay soññi ñi nga xam ne si ñooy famille bi ñëpp ñu gën a góorgóorluwaat te xam ne si wax dëgg Yàlla lii dara dàq ko te dara ëpp ko solo. Te itam Yàlla mi ñu bind boole nu ak mbokk, moom Yàlla moom moo wax nan jokk ak mbokk. Waaw, képp ku jokk ak mbokk suñu borom na la jokk incha Allah. Ba tax na maanaam kon lii moom nañ ñaan Yàlla mu sax rek di continuer, ñu am ci loo xam ne saa yu ñëwee rek gàcceel ba nga xam ne si mooy bis ba jàll ci kàttanu Yàlla. Waaw, di soññi ñëpp rek ñu jàpp ko daal, gën cee góorgóorlu, gën koo yokku fépp foo xam ne si rek bëgg nañ mu dem fa rek, buñ ko defee rek mën nañ ko. Waaw, li moom mu ngi nii rek mën nañ ko daal, lépp loo xam ne si soxla nañ ko Yàlla mën nañ dimbali ñu amee ko niñ ko bëggee. Wasalaam, jërëjëf. Ñu ngi gërëm président sëñ Cheikh Maam Góor ak Maam Góor président, mboolem membre yi nga xam ne ñoo yore kii bi. Waaw, ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi sant sunu ndijaay Baye Mor borom dëkk bi. Waaw, ak ñi nga xam ne ñoo nekk Njéer yëpp ak ñi dëkk Touba, muy góor muy jigéen bi maa nga ndaw. Waaw, baax na, ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm xewal.
Jaga, kàddu yi am na solo lool. Xam naa dañuy jox kàddu gi tamit Maam Góor Dieng, moom vice président la ci nekk Touba. Xam naa dañ koy jox moom it, ndax depuis démb ba léegi nii ñoom it ci liggéey bi lañ nekk, sonn ci lool, bokk ci organisateur yi. Bisimilah.
Aousubillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñoo leen nuyu baax, di leen ziara te di leen baalu àq baax te di leen baalu àq te wax alhamdulilah, ñu sant Yàlla suñu borom rek. Waaw, kon asalaamaaleykum, ñu ngi siyaare baax mbokki taalibe bi yëpp rek, di wax alhamdulilah, di sant suñu borom baax rek. Waaw, di xam ne ab jaam moom lépp lu mu def rek maanaam mu jàkk suñu borom moo ko jàppale. Waaw, maanaam doomu aadama moom sabablu rek la am, waaye maanaam def mu jag moom suñu borom rek maanaam moo la ciy jàppale daal. Waaw, ñu ngi sant mboolem ñi nga xamante ni si moom àndaloon nañu ak ñoom liggéey bi, ku ci mel ni nijaay Seex, ñu ngi koy nuyu baax, di ko sant bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla lu ne dégg na ko ci, waaye maanaam jëf ci Yàlla tax rek, li ma koy wax chaque jour rek, nan jëf ci Yàlla tax, ndax doomu aadama moom booy jëf ngir moom rek maanaam doo sori, nan jëf ci Yàlla tax, te booy jëf ci Yàlla tax rek suñu borom moo lay dimbali. Waaye wax dëgg Yàlla ku ne xaman na ni maanaam jamono ji fi mu toll nii métti na lool, maanaam ci laaj nit ab xaalis, waaye wax dëgg Yàlla suñu borom moom boo dee def lu baax da lay dimbali. Kon ñoo ngi ñaan ci kàttanu suñu borom mu gën noo taxawal, gën noo dëgëral, maanaam ba lépp luñ sumb rek suñu borom jàpp ci. Wax dëgg Yàlla daal ñu ngi sant bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla Pastef bi daal, Pastef lii lépp Pastef la. Kon ñoo ngi sant mboolem ko nga xam ne jàpp na ci. Jigéen ñi ñu ngi leen di sant bu baax a baax, macha Allah, ñoom it góor ñi yóbbul leen ko, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ dëgg. Kon ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Kon daal liñ bëgg a wax lépp daal wax dëgg Yàlla xajul ci, ndax suñu xol dafa fees, waaye ñu ngi sant mboolem ko nga xam ne jàpp na ci liggéey bi rek, maanaam bam jekk rek ñu ngi lay sant. Muudu Kala, ñu ngi lay sant bu baax yow it ci maanaam lépp li nga xam ne man nga ko. Damay gars yi dama leen di wax ñu ne ci maanaam bureau bi ubbi nañ ko, mais ñi nga xam ne nekkul ci bureau bi maanaam cay maanaam liggéey liggéey bu am solo, Maanaam dafa bari, moo tax maanaam ay diw wax na ci bureau bi yu demee noonu, xëy na jërul di wax ndax ay nit bokkul assisté wul leen ci bureau bi te ñu ngi liggéey rôle bu am solo. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Sëñ Moudou, ñu ngi lay sant bu baax yow it ak site bi nga àndal. Wax dëgg Yàlla, lii moom dafa rafet daal. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla daal moom sama xol dafa fees ba wax dëgg Yàlla li ma bëgg a wax lépp mënu ma ko wax. Nan ñaan daal suñu borom mu fekk loon na ko ay déwén yi déwén ba lépp loo nga xam ne bëgg nañ ko ak lépp loo nga xam suñu borom mi ngay fay ci dox ak mbokk, maanaam yàlla nañ ko am lu kayo suñu jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Daam Ñaan.
Solo lool, macha Allah. Xam naa dañuy jox kàddu gi suñu baay Daam Ñaan, moom it moo am kàddu yi mu ci sànni. Bisimilah, sëñ Daam.
Bisimilah, auzu billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu kenn turam ak santam, di rafetlu taxawaay bi lool lool, macha Allah. Lii lépp wax dëgg lu am solo lool, lu defarug bokk la, lu jotal bokk la, ndax wax dëgg Yàlla lii rek mooy li war a am, ndax ñu bari daje na fi ñoo xam ne si gisante wul woon, xamante wul woon, te Yàlla dogal na gis nga ci ñoo xam ne am na ñoo xam ne xam nga leen, ñu gis leen, ñu xam ne boo liggéey buñ la gisee ne xam fi nga bokk. Waaw, dëkk bi ki ko sancee ñu koy wax Maam Massar Diarra, nekk fi ak Maam Ndiaga ak Baye Maam Mbacke ak Baye Nguuda ak sama maam Sañang, mu jógewoon leen baar ñëw dëkk na ñoom fii. Mati Dieng ak Massar ñoo bokk baay, ak Muudu Kala Dieng moo jur Adama Dieng, ñoo bokk baay. Dieng ji boo ko seetee ñu ngi bokk ak waa Njingeen gii. Waaw, maanaam yëf dee xat bett na wax la, wax dëgg Yàlla, kon dinañ ko gën a mën a gëstu ba mu gën a leer. Waaw, incha Allah. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp, rafetlu taxawaay bi, jàngkat yi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi sant leen gërëm. Waaw, ngërëm ñoom tàmbale am fu mu yem, barke Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf, lépp rafet na, macha Allah. Yàlla na Yàlla defar lépp, Yàlla yema fekk ak dal, ñu gën cee gëstu ba mën a gën a defar mbokk gi, ba ku ci gis sa morom xam fi mu bokk. Waaw, incha Allah, baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Xam naa ñi ngi taxaw ak sama rakk ñu koy wax Jili Dieng. Moom nag maanaam liggéey bi fu mu mën di àgg rek, mën naa ne seen pëseef ak seen volonté ñoom maanaam moom moo tax ñu egg fa. Ndax wax dëgg Yàlla, groupe bi nga xamante ne bii mooy groupe WhatsApp bi nu bokk ñun ñëpp, maanaam ñoom ak ku ñuy wax Modou Ndiaye, xam naa ñëwul sax, initiative boobu ñoom ñoo ko xalaat. Ndax wax dëgg Yàlla, xëy na liggéey bi bu demee ba tollu fii ba mbooloo di jógee fenn fu nekk ci àddina ngir fekke si ndaje mi, mën naa ne ñoom ci seen xalaat la. Waaw, ndax xalaat boobu ñoom ñoo ko jëkk a génne, commencé di doxal, mag ñi dikk fii fekk si leen. Waaw, moom daal fu liggéey bi egg rek, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo ko fa eggale. Kon ñoom maanaam bis bi ni ma ko mën a waxee rek, bu nekkoon togg ñoom ñooy xorom si. Waaw, moo tax fi mu ne nii daanaka yëpp mënuñ ci activité yëpp dañ ciy ànd ak ñun, donte que ñoom ñoo ko commencé, ñun ñu fekk si leen. Wax dëgg Yàlla, mbir mi ñoom xalaat bi ni ko olof di waxee naa dëgg bu bu réer la, mag dana ko for, xale dana ko for, waaye ñoom wax dëgg Yàlla ñoo tëgg ndënd mi, mag ñi fekk si leen. Kon Jili, dañ lay laaj maanaam liggéey bi ba ngeen ko doon créer, maanaam ana lan moo ko sos daal ba tax mu agsi fii? Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu sëñ Maam Ngor, dinañ kontaan ci laaj boobu noonu te dinañ sawar tamit ci di ci tontu. Maanaam dañuy sant suñu baay yi nekk ci dëkk bi yëpp te di leen ñaanal suñu borom guddal seenu fan te may leen ak wér. Ba lii nga xamante ni suñ borom dogal na ñaari xale yu ndaw yu xeebu ñu toogoon benn jataay ci benn bërëb bu ñuy wax Baye Mbacke, kër Baye Mbacke Dieng ca Touba ak Baye Mor ja Baye Mor. Ñu toog fa, ñu xalaatoon benn xalaat. Ban koy xalaat nag, jàppuñu woon ni lii dinañu ci fekk, ndax dafa nekk loo nga xamante ni maam daa nekk mbirum famille la. Xëy na ginnaaw bu nu Yàlla, waaw, ginnaaw bu Yàlla dogalee mbir mi dem tamit. Waaw, ginnaaw bu Yàlla dogalee tamit mbir mi egg fi mu egg, maanaam ci jëmm ji tamit dañ koy delloo tamit di ko sant, di ko njukkal. Ñun tamit dañ fay taxawee kàddu yi xale yi Njéer, les jeunesses de la ami de cœur de Njéer Dieng, di waa Njéer, di xale yi Njéer, maam ku cosaanoo Njéer rek te nekk ci jeunesse bi, ñun ñoo fi taxaw tey di leen sant, tey di leen ñaanal tamit xale yi seenub ànd yàlla na ko Yàlla suñu borom jëmale ca kanam, ndax ànd bi rafet na lool, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, man munu ma cee, maanaam munu ma cee génne kenn ci xale yi, ñëpp ñoo yem ci xale yi, ndax man bu ma nee aco, su ma nee ayo, ñu ni aco.
Waaw, su ma nee aywa ñu ni aywa, su ma nee déet ñu ni déet. Kon nag maa ngi sant lépp, bépp xale boo nga xamante ne mi ngi ci Njéer de les jeunesses de la Ami de Cœur ak groupe jàppal ma jàpp ñëpp, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal tamit magi dëkk bi ñëpp, suñ borom bàyyi leen fi, yàgg leen fi, ndax lii tamit ñoom ñëpp leen la, ndax buñ leen fekkoon ci la nee ne ca loola rek la ñuy mën a nekk. Kon dañ leen a fekk ci lu baax, yàlla nañu Yàlla suñ borom di xiil ci lu dem ci lu baax ci barke Sëñ Baara, barke Sëñ Baara.
Waaw, kon xam naa ñi ngi taxaw ak sunu wayjur, sunu baay, Baay Mbacke Dieng, moom it mu jógee ba Touba, bokkoon ci organisateur yi nga xamante ne bi wàllum transport bi yëpp rek ñoom ñoo ko accompagné woon, lijjanti oto yi yëpp rek. Xam naa moom dañ koy jox moom it kàddu gi. Avant loolu ñu ngi ñaan suñu borom gën a guddal seen fan, gën a yokk seen wér, ba at mënu ba suñu borom dimbali ñu yàgg koo teewe ay ati at ca lépp ànd ak wér ak wér la ci barke Sëñ Bamba. Xam naa dañ koy jox moom it mu indi ci ay kàddu rek. Bisimilah, Baye Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki taalibe bi yëpp, maa leen di nuyu ci ndimbalal Yàlla ak màggu yonent bi ak barke Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi sant Yàlla sunu borom, di ko sant ci jëf ju rafet ji nga xëy si xeer nañ ci nu def ko, muy dundal lislaam, dundal diine, dundal ak bokk. Xol yëpp sedd na guy nag ci taalibe yi, jëf ju rafet ji ñu def ak wax ju rafet ji ñu def ak xasaay ñu fi jàng, alxuraan ñu fi jàng, te lépp Yàlla rek a tax ak Sëriñ Tuubaa. Kon noo ngi ñaan nu yàgg ko teewee déwén yu baree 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 bëri, te saa borom nangu ñaan yëpp, te jëf yi ñu ci jëf yëpp yàlla ko saa borom nangu te barkeel ko, ba kenn ku ne loo ci def ren bu déwénee na nga mën lu ko ëpp. Sant nan mbokk yu góor yi ak jàmbur yu góor yi, sant nan jullit yi yëpp, sant nan mag ñi, sant nan ndaw ñi. Waaw, xanaa kay di ñaan nu yàgg ko teewee, te saa borom nangu ñaan yëpp rek.
Ñu ngi taxaw ak sunu tante Soxna Khoudia Fall, nga xamante ne bii moom maanaam kàddoom gi muy yëkkati moom moo représenté kàddu yu jigéen ñi ne Touba ak ñi nekk Njéer ñëpp. Ndax wax dëgg Yàlla moom it organisation bi da cee jàpp ak fukki loxoom ak juróom ni ma ko mën a waxee. Ndax wax dëgg Yàlla dama jëlale organisation bi, waaye mbokki soxna yi ne Touba saa bu réunion amee, muy réunion bi ñuy amal chaque le 15, moom mooy soññ soxna yi, moo leen di sensibiliser pour ñu dikk. Bis beet ndugg meet wax dëgg Yàlla da cee taxaw taxawaay bu am solo, ndax wax dëgg Yàlla ndugg yi yëpp ñoom ñoo ko ndugg, ñoo ko xalaat, ñoo ko sëf ci oto yi, transporté ko mu ñëw. Kon moom mooy kàddoom daal ci la kàddu jigéen ñëpp tënk. Bisimilah soxna si, kon dañ lay laaj maanaam bis bi noo ko gisee daal.
Baat daa dee. Ndax bokk bilaay mun maa wax, dama wax.
Xam naa coono.
Yàlla xam ne mun maa, damaa sonn baat bee dee. Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di jéggul tamit ñëpp ñi nga xam ne bàyyi woon nañ seen soxla ñëw fi. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñeen ñëpp, képp koo xam ne ñëw nga fi rek, yàlla na saa borom Yàlla defal la gudd fan ak wér. Kàddu yi tànk yi dox tamit Yàlla sut lépp mu di yeew ñu bokk ñun ñëpp ci Di sant jigéen Touba yëpp nag.
Di sant jigéeni Touba ñi yëpp.
Waaw, képp koo xam ne ñëwoon nga rek ak ñi ñëpp ñu ngi lay sant di leen.
Jàmbaar lañ ci tegi.
Waaw.
Te bëgg nañ bis bi.
Waaw,
ndax biñ ko jàppee ñoom ñëpp dañoo dagg seen yitte ñëw.
Waaw.
Ndax mbokk gi. Kon war nañ leen a ameel cant gu rëy rëy rëy.
Waaw, moo tax sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp rek. Di ñaan képp ku fi ñëw rek yàlla na la Yàlla defal gudd fan ak wér. An fekk waat ko déwén ci ak Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Maam Góor saye kon kaay ñu kii. Ma ko
Bintu Dieng, xam naa dañ koy jox moom it kàddu gi, moom it mu wax yëg-yëgam ci bis bi. Waaw, muy sunu bàjjan nag, bisimilah.
Asalaamaaleykum waa groupe Famille Ndiér bi yëpp, man Soxna Bintu Dieng maa leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di am kontaante bu baax nag ci bis bi, di ñaan suñu borom dolli na ci jàmm ak wér, mu dem ca kaw ca kanam rek nag. Di sant mbooloo mi fi teew ñëpp nag, muy góor muy jigéen, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Ni ko bëggee woon amee nañ ko ni, macha Allah, ni ko bëggee woon amee nañ ko ni, ndax lépp a baax, lépp a jag, mbokk yëpp teew na fi, fu mbokk ne rek teew nga fi ci bis bi, ndax Yàlla ak bisu sun maam bi di sun dëkkum maam. Noo ngi ñaan nag Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, sun sémb wi yal na ko sun borom jëmee ca kanam ci barke Cheikh Massamba Diop Sam. Noo ngi sant ñëpp nag, sant góor, sant jigéen, sant tout tànk yi nga xam ñoo ko formé ba mu yegg si fii nag.
Ñu ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam, fu ñu bëgg a yegg yal nañ fa yegg. Ña war a teew ñëpp teew nañ, ña ko war a taxaw ñëpp taxaw nañ ko ni. Di tàmbalee ci Cheikh Dieng, Maam Góor Dieng ak ñi mu ko àndal ñëpp, ku ci ne sa taxawaay rafet na. Benn day macha Allah dara manqué wul. Ña war a jàpp jàpp nañ, góor jàpp na, jigéen jàpp na. Ñoo ngi ñaanal tund Njéer yëpp, ñu dëkk ci tund wi yëpp, di ñaanal ña jóge Touba ak Ndakaaru, di ñaanal ña jóge Jiwaalo ak Casamance, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi ñaanal ci Yàlla ak Yonent bi Cheikh Massamba Diop Sam, suñ tàmbali bi yal na yàgg ca kaw ca kanam, dund ba suñu njaboot ak tout tànk yi di ko yeggale ci barke Cheikh Massamba Diop Sam. Baax na, jërëjëf, nekk leen ci jàmm baax.
Waaw, kon mu mel ni agsi nañ ci cëppaandaw li, comme niñ koy waxee rek, tàmbali woon nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim. Ñu doolee sant suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nu may kartan ba ñu eggale ko comme ni nu ko sàkkoo woon. Ñi sant bu baax a baax nag mbooloo mi nga xamante ni bii tey jàppoon nañ ci liggéey bi, ak bépp commission boo xamante ni bii tey kenn ku nekk foofu nga féete, wàllum organisateur yi ak suñu bokki soxna yi nga xamante ni bii ñoom ñoo féete ci wàllum waañ wa, ak sunu ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo jàppoon ci wàllum transport bi, ak ñi jàpp ci wàllum communication bi, nga xamante ni bii sunu grand Modou Kala moom moo ko lijjanti, muy wàllum site internet bi, ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo nekkoon ci base bi ñëpp. Bàyyiwun kenn, bépp commission boo xamante ni bii tey jàpp nga ci liggéey bi, moo xam nga def sa doole wala sa alal wala sa xalaat, jàppal ni sant nañ la bu baax a baax a baax, gërëm la. Ndax wax dëgg Yàlla lii dafa doon loo xamante ni bii tey dafa yombul. Woote neex na, waaye ñu wuy si la moom moo ca dàqati. Te wax dëgg Yàlla gis nañ ni fii daanaka amu fi kenn koo xamante ni bii tey nee nga toog nga tegale say loxo ni gan laa, du ma def dara. Ñii ña nga ca bâche ya, ña nga ca siège ya, ña nga ca wàllum service ya, kenn ku nekk daal fa nga mën a yaa nga fa. Kon ñi ngi leen di sant yéen ñëpp, bàyyiwun kenn, ndax dañuy bañ a dugg ci lim duñ matale. Waaye daal lépp ñi ngi sant ñëpp rek, di ñaan suñu Borom ñu yàgg koo teewe ay déwéni déwén ci barke Sëñ Bamba. Tey sant bu baax nag sun caméraman bi nga xamante bi moom lañ àndal, Sëñ Babacar Samb. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla dafa mel ne temps biñ la àppaloon jeex na bu yàgg a yàgg. Ca boobu ba léegi yaa ngi ànd ak ñun, boobu ba léegi yaa ngi ànd ak ñun. Gis nañ maanaam liggéey bi ak pësteef bi nga ci wane ak sa temps bi nga xamante ni bii sacrifié nga ko ci. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Maa ngi ziar famille Njéer gi yëpp, duma ni Njengeen, Njéer gi yëpp, di gërëm ñëpp. Xam ne woote ñu ñëw jafe na, waaye ku ko am itam jagle la, parce que bis bi wallahi milliard mënu koo fay, ay millions mënu koo fay, mbokk doo nga ko mën a fay. Parce que am na ci ñu ci jàngee ñoo xay si ne luñ nar a def ëllëg, buñ am na ñoo xay ne buñ leen xoolee danañ bàyyi. Te bokk mun même buñ bokkul ay maam, bokk nañu dëkk. Te innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum, mbokk ku ko dagg Yàlla wala. Comme li fédéré mbokk bi, wax dëgg itam cant la. Waaye bu loolu lépp jàllee, sant mag ñi nga xam ne ñoom ñoo seen xalaat lañ doxe ak seen fit ba àggale lii. Bu mel ni président Cheikh Dieng ak ñu Njaw organisateur, ay Baye Samba, duma lim, ay Baye Mbacke, maa ngi koy sant di ko gërëm ci transport bi. Taxaw na ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Wallahi taxaw na ci bu baax a baax, ndax tey jii nii dem naa ba nga xam ne mën naa ne kattanu xale la yor. Oto yëpp moo ko daggal rosi, moo yéeg, moo wàcc, ba biñ manqué beneen oto moo mujj dem jëli ji ko, ñu indi mu am ñeenti oto. Mbacke Dieng, sant nañ ko bu baax, bu baax a baax, tax gis nañ bu baax ni mu ci defee. Bu loolu jàllee, bi ñu ñëwee Njéer itam, wax dëgg fekk nañ ci organisation bu baax, mooy ñoom Alaaji ak Njaga, ñoom ñii ak Baye Modou sama turandoo, ñoom ñëpp, Njaga Njaw, ñoom ñëpp, parce que foog ñu tàmbalee ca bopp ba rek, waaye mënuñoo àgg sa geen ba. Bu loolu yëpp jàllee, nga xam ne famille bee soxla woon, famille bi kontaan na, te jàpp naa ne kenn merut. Babacar, sant naa la, gërëm naa la. Xam nga bu li ma la wax, xam naa ko, ndax du c'est la première fois ñu koy gisee. Te gis naa ni ngay demele ci programme nit ñi, ak bi ma la ko waxee, ay booy nga doon yebal ba élection yi passé, am na maire boo jox ay sitam ñu toppal la ko, yow ñëwoo. Mais bi ma la ko waxee, da nga ne ma man maay ñëwal sama bopp, te directeur société nga, su la neexoon doo déplacé woo fa nga nekk, Mbàkke nga dëkk, te élection investir maire yaa ngi fi, liggéey bi gën naa bari, su la neexoon.
Alhamdulilah, dañuy sant Yàlla bu wér, sant Yàlla ci biñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillah. Yàlla dogal na ni ñu ko bëggee woon, amee nañ ko ñu no kawe suñ njort. Waaye dañuy gërëm rek, comme niñ ko waxee rek, képp koo xam si ne rek daggoon nga sa itte ñëw fi ngir Yàlla ak bokk, Yàlla na Yàlla fay la Sa tànk yi nga ñëwee ak yam dellu, yàlla na ko Yàlla bind aw yiw, ndax suñu mbokki Ndakaaru Njaay ñëw na fi, waa Touba ñëpp ànd ñëw na fi, fekk si waa dëkk bi ànd ak waa tund wi, ñu defee ko ni ñu ko bëggee. Kon yàlla na Yàlla fay ñëpp ko fi teew ci barke Seexul Xadim. Di ñaan it képp koo xam si ñëw nga fi rek, Yàlla boo fi wéradi, Yàlla boo fi wéradi la, Yàlla boo fi am gàllankoor, ban fekkewaat ko déwén ci jàmm te anam yi gën a kawe, yokku yokku bu wér ba kenn ku nekk yëg ko ci daraja Seexul Xadim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def te fekk ko ci jàmm ak salaam. Kon jërëjëf, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Naka noonu ñu joxante daje ba beneen at si yeneen jotaay si jàmm. Doon tuuru famille édition 2022, njabootu Maam Massa Diarra Dieng si Ndeer Dieng.
Wal asaabi yaaram ya.